Jërë ngeen jëf. Comme ni ngeen ko gisee, ñoo ngi fii ci liggéey bi, fii ci Touba Bakhia. Gis ngeen mbokki taalibe yi, ñoo ngi ci liggéey bi. Liggéey bi nag, murid yi, ku nekk ak sa pas-pas, ku nekk ak la nga man, yaa ngi ko ciy def. Ñii di indi ndox, ñii di indi café, ñii di indi caaf, ñii di jox murid yi loo xamante ni dina tax ñu gën a sawaraat ci liggéey bi. Baye Si la lañ taxawal, ñu di ko wax Baye Kel. Baye Kel nag, Baye Ablaye Sylla, ñu di ko wax Baye Kel. Murid yëpp xàmmee nañ ko ci li ko tàmbalee ci Xelkom ba léegi nii. Tey gis ngeen soo bi mu yor ak bantam bi ak pot yi, ci lay yëngale kel. Te xam nga ne kel moom am na solo lool ci yoon wi, rawatina day faj tooy ba pare. Képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo, yaakaar naa da ngay gën a sawar. Baye Kel, ban yëg-yëg nga am ci defar kel ji di ko joxe, rawatina kañ nga ko tàmbali woon ci liggéey bi? Mel na ne liggéey bu jot rek danañ gis nga yor suub kel.
Waaw, bisimilah rahmaani rahiim. Yéen mbokk taalibe yi, ndigal yi ngeen di ma laaj ci ndigalal Cheikh Modou Aminta Fall ak sëñ Saliou Mbacke ca Xelkom, ba ñuy déjji ëkk ya ak garab ya, di toj janj ya, sans baay ñu naan ko Mbay Babacar Diop, du sans moromam baay. Man Ablaye Sylla laa tudd, waaye Baye Mbay Diop moo ma laa daa àndal ca Xelkom ja, ñu daa déjji ëkk yi ak garab yi. Sans baay boobee da daa dem ca xurwa, xànc ca kelma, dikk di dab góor yàlla yi déjji ëkk yi ci ndigal sëñ Touba, sëñ Saliou Mbacke ak Cheikh Modou Aminta Fall, di ko jàmb di jox góor yàlla yi ñuy naan. Cheikh Modou Aminta Fall su yàlla na suñ borom dolli leeram ak sëñ Saliou Mbacke. Kel moom i sëñ Modou Aminta Fall moo ñu daa wax bàyyi kel, bàyyi kel, Mbay Diop kel ndongo liin ci jamonoy sëñ Cheikh Jëmb Fall bi ñu bee àjjana. Ñun ci sama bopp bàyyi kel màggat, man mii ma fas yéene tànk yooyee sama waajuru daa jaar ci kel mi ci jamonoy Cheikh Jëmb Fall, nu di ko liggéey, di ko xànc, di ko yalo, di ko laaj addi Cheikh Ra Fall ci dëkk bi, ci tata yi ak marché yi, di xànc lu nu waay jox am kel lañ koy jënde. Bu doon xel koom dañuy dem ci xurwa xànc ca kel ma, waaye nag Touba gi ay xur amu fi. Ah, addiye ji nuy laaj ci doole Serigne Touba am kel, boo déggee ñu naan bàyyi kel moo waral loolu. Cheikh Modou Cheikh Fallou Fall mii nag moom Cheikh Modou Fall, ah, moom nee na ma képp ko naan ci kel mii ci doole Serigne Touba ak Cheikh Rafal maamam, sa aajo faju na. Ba tax ñëpp di ma tudde bàyyi kel. Ma fas yéene nag ndigalal Cheikh Modou Fall loolee Baye Diop daa def, ñu di ko def ba Cheikh Jëmb Fall mii ci jamonoy sëñ Cheikh Jëmb ba ni mu wàcceeb liggéey, nu dikk ba ci jamonoy sëñ Amdi Moodu Mbenda daje Cheikh Mountakha Mbacké, yal nañ fi bokk yàgg.
Ñu gis ne kel mi day sawarloo murid yi. Mel na ne pot lañ ci naan, potu ndaa, potu kii lañ ci naan.
Potum ndaa, kel mi ci boppam, ku ko naan, ku ci naan pot ci njamb, surtout njamb mbees mii may door a njamb nii, képp ku ci naanu pot dana la seere de fekki saw yaram lépp lu coono bu ci masaa am ak wér bu masaa am ak dog-dog yu masaa am, lépp dana ko génn doole Seera Fall. Waaw, nun nag fas nañ yéene ndigal la ñuy wene di ko jëfe ci jamono Serigne Fallou Fall ak Cheikh Modou Aminta Fall mii di Cheikh Moustapha Mbar, di suñu yaakaar te Serigne Amdi Modou Mbenda ci boppam jox ko liggéey, jox leen liggéey bi. Nu fas yéene nag fu liggéeyub Cheikh Fall am, nu laaj addee Cheikh Fall taxaarub kel wët ba keroog ba jant bi so foo ma seen maa ngi saak sewo bii di joxem kel, di joxem kel, nit ñi di naan, di saafaru, di faj ba keroog àjjana jibbi ba laxara barke Cheikh Fall.
Kaay kaay. Bi nga ko yëngal.
Waaw, nii laa koy yëngal kel mi ci boppam.
Kaay jël.
Waaw, saa yu waaw toujours nii rek, nii leen koy yëngale. Waaw, kel mi nii leen koy yëngale, kel yi nit ñi naan, waaw, nii rek.
Murid yi bu ñuy naan dañuy bës rek.
Bu jeexee nii laa koy def, nii laa koy def, seen nga ko, nii laa koy def, nit ñi naan. Waaw, rataxaay bii ci boppam mooy faj tooy ji ak dog-dog.
Jërëjëf.
Ci doole Seex naanal. Naanal, naanal.
Baax na, jigéen baax na. Foo gisee góor yàlla yi, boo xoolee ci wet ga di nga gis soxna yi ñu am jàmbaar lool, ñu nekk jàmbaar lool ci liggéey bi. Soxna Astou Gawane Ndiaye Baye Fall, xarañee ngeen ko lool. Liggéey yu mel nii rek ci lay ñëw di fi joxe ndox mbokki taalibe yi, ndax liggéey bi ñaare dana dem ba toll foo xam ne murid yi dañuy yittewoo ndox lool sax. Moom nag suñ borom defal ko tawféex, mu tàmbali ko bu yàgg di ko di ci dox, ànd ko mbokk ay mbokki taalibeem. Soxna Astou, ban yëg-yëg nga amoon ci murid yi fuñ ne nga fekk leen fa, jox leen am ndox ñu naan ba màndi, sarsewaat, doog a jubluwaat ci liggéey?
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin rahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala daalliin amiin. Jërëjëf borom Touba, jaaram maam Cheikh Ibra bàkk soxna Astou Gawane. Jërëjëf borom Touba, jaaram maam Cheikh Ibra. Jërëjëf borom Touba. Waaw, lii de daa mel ni daan naa yëngu ci waar yi lool nag, di ndeysaan sëñ Safa, sëñ maam Cheikh Fall mii baax lool. Barab maam Cheikh la ñu daan ànd ba nëgë ni ñu tudde woon ñu dof yu déggoo, ndax sëriñ bi da nga koy bëgg ba dof ci moom, waaye nag déggoo sa mbokki taalibe ba ngeen mën a ànd liggéey. Léegi jamono yi nekkee Touba Héliport nag ba toll ci bâtiment mag bi di ko raax, ci laa toog ci waañ wi rek, mu mel ni daa am lu naan ma yow de fii nga toog di déglu wax joo xam ne du noonu, wut glace jox ko murid sax moo gën ci yow. Ma yàkkamte bis bi jeex lool ba ma dugg ci, ma daal di xëy daal taxaw suñu kër ba maa sama kër nijaay, ma ne leen tey de glace laa bëgg a yóbbaale, 10 mbuusi glace. Sama nijaay yëkkati 100 jox ma, boobu mbuus glace 10 dërëm lay jar. Ma ne leen kon 20 mbuus laa yóbbu, ndax di ngeen dajal 10 mbuus yéen it. Ba ma ko yóbboo booba ci ndoxum robinet laa ko daan def, di ko ci def, di ko ci def ba mu yàgg may jënd ñaari bidon. Booba sama jàmbaar ju baax ji sëñ Bassirou Fall Alxuraan, yàlla sama borom dolli leeram, moo ñam fa fekk ak ña ko fa fekk, barke maam Cheikh Ibrahima. Bu ma ko tegalee benn bi, su bëccëgee ma yóbbul sëñ Ngunda ma fay yenn benn bi di may muri ni ndoxum robinet. Bi ñu demee ba nga xam ne ñu ngi rakk sawaat ci kaw, ndax coulage ba booba ci kaw daa amoon i xóot-xóot ñu koy maasale, ma teg benn siwo ci buntu escalier yi bâtiment bu mag bi. Benn murit bu ñuy wax Baye Fass taxaw fa, nga xam ne bi sëñ Modou Aminta joxee daara yi ñu koy miire, moom moo yoroon këruk sëñ Bassirou Fall Alxuraan nga Baye Fass Sarr, am ko sama borom dolli kàttan moom murit yëpp. Man ko sëñ Baye Fall doo ma ñaanal ngir yàlla may murit yi ndox mu neex. Mu ne ma yow soxna Astou Gawane bëgg ko rek, soo ko bëggee da nga ko mën a am. Barke maam Cheikh Fall, balaa siwo booba di jeex beneen murit sa morom ñëw sëgg daan ne moom fooy kaajee ndox mi, man fooy jëlee ndox mi, ma ne ko Touba laa koy kaajee. Mu yëkkati kayitu 200 jox ma ko, ma daw génn ci bunt bi jënd ñetti bidon ndox, gestu gis borom galaas jënd 10 mbuus, taxaw jublu penku, daal di sant maam Cheikh Fall bu baax, na ko nag maa ngi jaayanteeg yow murit yii, yàlla bu ma leen mayeeti ndox mu neexut ak mu seddut. Ba fi mu ne bu ndox mu léegi laa ko wax soxna Bintu Ndiaye Baye Fall, ne ko bàjjen damay dem nëbbut ndox aw ma ndox. Barke maam Cheikh Fall damaa génn rek taseeg soxna yii yu baax yi, ndeysaan góor yàlla yii, ma daan naa ñu topp leen ba xam dina am lu ma yóbbu ca waarawam déet. Yaa ngi dégg, ma jaayante ko boobu Touba Héliport. Leer na sëñ maam Cheikh mii, may am ay juróomi bidon di ko làq ca néeg ba, di waaxu ba ca peere ma teg ko fa, may dem ba di ko teg ca garab ga. Garab googu noonu suñ Fallou Fall mais moo dekkal garab ga, ndax daa ñëw fekk ma fa ak àjjuma, am naa ci sax ab portrait maa ngi moom. Mu ne ma soxna Astou Gawane xanaa fi ma enn ndox ma ti, ma ne ko Fall loo ko tuddee rek moom lay doon. Ma gis fan yooyu rek ma gis garab gi ci boppam di naat, may yëf yi di gën a yokk. Booba àjjuma la xëy si, ma bale foofu teg bidon yi. Dama daan wàcce saret bi, man ak Baye Ablaye Sylla ak soxna Mati Ndoy booba ñoo ko bokkoon, ak soxna Kina Mbadje ak murid yu bari daal. Bu ñu xëyee dem laxasaayu kaaje ñëw, waaye saret bi moom man maa ko engagé, man damaa ñeme engagement, man dama du ma yor dara engagé, ndax maa wóolu maam seen fan. Bu ngoonee borom saret bi ñëw jëli bidon, ma fay ko, bu subaa mu ñëwaat wàcce. Ñu koy def noonu, jàppoo ko ba ñuy tafar mbaaru ndogu yi ci kër sëñ Seex Jëmm. Ñu nekk ci loolu ba bi ñuy yeesal nekk sëñ Modou Aminta bi, daa mujj sëñ saa glace gu ñëw mu neetu soxna si gaaw. Léegi nag loolu man du ma ci dara, dama leen di wax mbaar mi moom borom a ko téye. Ku yaakaar ne bant boo ci roof day téye mbaar mi, bàyyil. Ñeme naa ci loolu nag, ndax kenn ku ne boo dëggoo ci li nga nekk xam nga, te man damaa wóolu maam Cheikh Fall. Damay xëy du ma yor ñaari salaamaaleykum, waaye su ma jógee rek damay tase xéwal gu ma yor murid yi. Kon loolu du ma ci dara, ndax sama maam ba Cheikh Ibra liggéey moom ma nga woon ca boppam. Kon nag nañ soxna Astou Gawane da daan wax ne sama reer bii kenn ko reesalay nelaw. Dañuy romb nag këram ñu jërëjëf sëñ Bamba jaaram maam Cheikh Fall di yëngutu, ñu def ko am foto. Soxna Astou Gawane sëñ Tuubaa moo ko daan santaane, man ca laa bokkoon. Mu ne ab reeram kenn du ko reesalay nelaw, ndax ku gore da ngay sant sëñ Tuubaa, gërëm maam Cheikh Ibra. Bu ko defee mu ne ponkal yi jóg leen taxaw, jërëjëf sëñ Bamba, Bassirou Cissé, Daaru Jaañ, Mame Balla Lo, Jibi Sarr, kooku rek moo ciy dund. Jërëjëf sëñ Bamba ji nay biir ca kaw, ñu ndaw ñu naan jaaram maam Cheikh Ibra, ndax cant gi rek lañ leen ameel. Maa ngi tuub nag, lii gënalu ma sax, waaye nag cofeel gi ndeysaan sama doom ji da daan ñëw ba fee. Yaa ngeen jëf, yàgg leen fi lool te wér. Waaw, sëñ Amdi Modou Mbenn Fall yàlla na fi yàgg te wér. Njabootu maam Seera Fall gépp yàlla na nu wér, yàlla na nu mucc, yàlla na ñu am. Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla nañu ko sama borom bàyyil dundu kéemtaan, barke maam Seera Fall. Sëñ Fallu Fall mu sëñ Modou Aminta Fall ndeysaan, sëñ saa sama xarit, waaw, sëñ Ngunda Fall mutit yëpp rek, barke maam Cheikh. Jërëjëf, maa ngi tuub tey jéggulu.
Mënut woon a ñàkk.
Mu jëfee Faal jëkka si.